Yow mi am ay jafe-jafe sa néegu sëy, yow nag loo yaakaar mu tas, yow dañoo yàq sa liggéey, Soxna Nafi Diouf moo ci gaaw ngir saafara ko. Yow mi nga xamante ni sa bopp dafa tëju, ah, Soxna Nafi Diouf dalay seetal, génneel la ay sarax. Te li ci gën a yéeme mooy seetam dafay jaar ci digg bi, moo taxit waa bitim réew dañu ko jox bopp lool. Yow mi bëgg a jot seetkat bu mag bi, da nga koy woo ci numéro téléphone bii: 77 090 61 07. Waaw, yow mi bëggul dara rëcc la ci réew mi, maa ngi lay digal nga suivre concept bii tudd récap du jour fii ci Sans Limites TV. Maanaam lundi ba vendredi dañu lay jox xibaar yu wér te wóor, muy wàllu people, wàllu politique, ba ci xew-xewu jamono, tubaab bi naan ko fait divers. Dangaa bëgg a xam xibaar yi ñeel sa artiste préféré, sa acteur préféré wala sax sa influenceur préféré, récap du jour daf la koy jox en temps réel. Sans Limite TV, xibaar yu amul limite, xibaar yu amul limite.
Mbokk internet yu Sans Limites, ci ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen jàmm ci récap du jour. Dañu koy ubbee ki nga xamante ni moom mooy 10 000 problème. Ginnaaw ba mu jàppanteeg journaliste ba ca ba mu koy tuumaal ni 1 milliard yeneen yéen rappeurs yi dañ leen ko jox, mu pañe ko commencé di xeex ak moom. Ki nga xamante ni mooy 10 000 problème meraat na jëm ci Tunkara, ginnaaw bi mu ko laajee ne ko bàyyi nga tux yamba, yaa ni woon bàyyi nga tux yamba. 10 000 problème mer ba futu, ne ko nag loolu sa yoon nekk si, warama wax loolu, sa doom li muy def moo gën a ñaaw man lu may def. 10 000 problème ba léegi daal dinay wax ni dëkk bi ñiy tux yamba bari na lool, boo fi génne woon ñiy tux yamba dara du fi des. Ba léegi sax moom weddiwul ndax day tux yamba ba léegi am déet. En tout cas jéem naa wala sax nekk na di mer ci question ki nga xamante ni mooy Tunkara, ginnaaw bi mu ko laajee ndax yaa ngi tux yamba ba léegi. Ki nga xamante ni nag mooy 10 000 problème ba léegi mi ngi ñaax ki nga xamante ni moom mooy président Macky Sall, Ousmane Sonko. Nee na ko Macky Sall, Sonko mooy sa opposant. Ah, moom nag ñu fàttali leen tegoon nañ ko fi loxo ci mbiri yamba ba mu génnee ni bàyyi na tux yamba, waaye nag ba ñu ko laajee question ba yeyul yàbbi ci, waxul lu leer lu dul di mer ba futt comme ni mu koy faral di defee, dem bay commencé di wax rang mi gaaw bëgg see teg ay saaga te làmminam. Bu ñu fa jógee ba léegi ci wàllu people, ki nga xamante ni moom mooy Yacine Diop di international sénégalaise di basketteuse. Xam ngeen ni nag moom saa su ne dafay def ay photo ak ay vidéo di fecci ak ay photo yoo xamante ni voilà, nit ñi dañu koy faral di apprécier, mais également dafay am ay critiques yu baree bari ci habillement moom. Nag nee na seen mentalité moo toll foofu te oto bi nekk ci kanam la ñuy corné. Moom jàpp na ni nag ndax journaliste ba da ko bëggoon a laaj, xaw a cof laaj bi ni yéen ñi nga xamante ni yéen ay sportif ngeen, dañ leen di faral di tuumaal maanaam wàllu lesbienne ak yooyu. Moom nee na nag ni ngay solo ça ne signifie pas que noonu ngay dundee, ni ngay solu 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 kase la, et que ñoom seen liggéey moo laaj loolu, moo laaj entraînement bu metti bi, te yenn entraînement yi mën na la xaw a donc voilà déformé bu ñu ko déggee bu baax a baax ci déggin. Adamo dal ci kaw ki nga xamante ni moom mooy Adji Mass. Nee na Adji Mass dafa fay ki nga xamante ni mooy Sokone Stress ngir mu daal di koy fenal ni Soumboulou dafa am keneen ku mu doon génnal bi muy génn xaas. Adji Mass ci boppam moom lépp la, ndax nee na wala sax Adamo nee na ki nga xamante ni moom mooy Soumboulou da ko woo téléphone di jooy ndax am lu ko metti ci xaritam bii di Adji Mass. Adji Mass ak Soumboulou seeni audio commencé di tas ci réew mi te seen tëba. Soumboulou di ko wax ni ko danga maa bett, bàyyi naa la àdduna ak àllaaxira, kon ndekete yow ni nga mel. Une heure de temps avant ngay dem fi nga xamante ni moom mooy télé ba, wax naa la lu leer, waxati la ko, insister ni bu mu génnee ca làmmiñ na ko bàyyil ba nit ñi wax ko, bu ko nit ñi waxee ba pare wala site internet bu ñu ko waxee ba pare wala télé yi nga soog see wax, waaye yow bul ko njëkk a wax, bul njëkk a wax ni dama divorcé. Waaye Soumboulou nag ci biir audio yi bu ñu ko déggee, donc mën nañ comprendre que ni divorce bi c'est officiel mook ak ki nga xamante ne moom mooy Alaaji Diop Xaas. Moom ci boppam seen divorce daanaka c'est officiel. Waaye nag Soumboulou la ko metti lool mooy mere na xarit ba, ndax nee na ko yow sama nit nga, sama xarit nga, nekkate yow nii nga mel. Mi ngi noonu, ndax Soumboulou ci ayu bés yi di ñëw wala ci waxtu yi di ñëw day gën def sorti. En tout cas lu Sénégalais yi di xaar la, xëy na nag dina indi ay leeral jëm ci loolu. Waaye nag comme ñu baree baree bari ci commentaire yi dañuy ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Soumboulou di yàq lu mel ni xeme ki nga xamante ni moom mooy Adji Mass, ndax du lu nekk rek lu ni tëll rek nga daal di koy wax. Te am na yoo xamante ni bu dee da ngay réclamer ni kii sa xaritu benn bakkan la, am na xibaar yoo xamante ni bëgg buzz ak bëgg information ak bëgg wane ni yaa ngi topp cas bi warul tax ngay révéler yenn information yi, surtout nga ñëw rek wax ko brusquement nii.
Loo xamante ni dañ la ko xibaar même pas 3 heures de temps, nga ñëw toog si télé bi di ko wax loolu. Sénégalais yu baree bari mere nañ ci ba futtu ki nga xamante ni moom mooy Adji Mass. Adji Mass rek lenn rek la tontu, moom nee na kenn du ko sacrifier, kenn du ko sacrifier bi. Maanaam lan la bëgg a wax? Maanaam dafa bëgg a wax ni moom Soumboulou moo ko jox autorisation mu wax. Waaye nag bu weesee autorisation bi, am na loo xamante ne bu la ko xel mayee sax, ngor du la ko may, ndax même bu la joxee autorisation bi sax, si sa xel ak bëgg bi ngay woote ni da nga ko bëgg quand même, waru woon tax nag nga daal di tëb tëb rek daal di koy wax brusquement nii ba mbir mi daal di yëngu. Keneen ki nga xamante ni mooy Tické Laobé, moom ma ngay def ay gaaruwaaleem, di def ay STM, ànd ak ceeg Papichou. Papichou naan ko foo jëm Tické, mu naan ko xaar Yàlla. Ma nga yor ab loxoom, yor ab xiir, naan dafay ñafal ñafal, di teg ay woyu Tarba Mbaay. Daanaka moom nag dafa mel ne ku bëgg, ndax jàpp na ni ki nga xamante ni moom mooy Soumboulou ak Adji Mass dañu ko tooñ, ndax digganteem ak Soumboulou ñëpp xamoon nañ ko, waaye nanguwutu koo xam jafe-jafe bi ñu am ba mook Soumboulou du ñu jaaroo taal. Xibaar boobu nag dinañ ci ñëw, ndax am na lu ñu ci xam, mais du lépp la ñuy wax nag, comme ni ma ko waxee ci internet bi. Li tax ki nga xamante ni moom mooy Tické Laobé mere bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Soumboulou Bathily, loolu dinañ ci ñëw ci yeneen i récap du jour. Bu ñu fa jugee wala sax dañuy desale ki nga xamante ni moom mooy Adamo ak njàpp si boppam. Xam ngeen ni ay audio yoo xamante ni papaam ak yaayam ñoo ko si doon dal, naan ko toogal foofu, da ngaa ñàkk jom, bàyyil sa numéro bi ngay joxe, bul wax ak kenn, dawal, bis boo fi ñëwee di nga yàqu, seen siidi dalay bàyyi fee jël keneen. Di lu doy waar, ndax yaayam bi koy wax, yaayam boobu si boppam moom moo doon faral di wax naan da koo dénk Sidi Diop. Question bi ñuy laaj nag mooy naka ngay jëlee nit daal di koy dénk sa doom ba pare wëlbatiku di ko dawloo? Kon nag mu nekk loo xamante ni ñenn ñi nag jàpp ni maanaam yërmande yaay ci doom la, ñenn jàpp ni également dëkk bee metti. Waaye ak lu ci munti am rek, naka la Sidi Diop di jëlee audio yooyu ak naka la koy déggee? Est-ce que du yàq seen diggante ñoom ñaar? Ban regard lay am ci njàpp? Loolu yëpp di loo xamante ni mën nañ ci posé wu ay question. Waaye Adamo nag nee na li nga xamante ni moom mooy audio yi, moom waru ko woon partagé. Moom jàpp bu dee moo ko partagé, def na lu ñaaw, ndax loolu c'est confidentiel, maanaam di wax ak say waajur di leen enregistré ba koy jox keneen ñu koy tas, ndax nag seeni waajur ñu baax lañ. Adamo nag moom ci boppam ma ngay taa su ne di gaarwaale ki nga xamante ni moom mooy Soko no stress. Waaye nag beneen xibaar jëm ci wàllu politique, ki nga xamante ni moom mooy Maodo Faye. Maodo Faye di journaliste chroniqueur nekk fi nga xamante ni moom mooy Sud FM. Ñu daaneele sax rek bi ci wàllu politique, moom tamit nee na ki nga xamante ni mooy Mimi Touré dañu ko jaay doole. Mimi Touré li ñu ko def du dëgg, du yoon, ndax sax nag exemple yi mën naa bari lool, ndax bu ñu seetee ci ñeneen ñi nga xamante ni def nañ ko te jaarul ci yoon. Te li ci gën a doy waar mooy président Macky Sall da doon xeex loolu. Ñu fàttali leen année bi nga xamante ni daf doon démissionné fi nga xamante ni mooy Assemblée nationale, moom Macky Sall, Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo, ba ñu dawee di ko jàppal tànk, ñoom ñëpp dañ leen a boole dàq fële ci groupe parlementaire bu PDS. Tey nguuru Macky Sall la mu doon xeex def na ko tey, maanaam seppi na ki nga xamante ni moom mooy Mimi Touré, daal di koy sànni fee. Mimi Touré nag nee na dafay saisir Conseil constitutionnel. Te Mimi Touré sax nee na moom li tax lii yëpp am, nee na moom troisième mandat bi mu commencé di yëkkati, loolu moo neexul Macky Sall. Daanaka mbir mi yëpp xëpp na ko président Macky Sall. Waaye leneen nag lu ci gën a doy waar, li Sénégalais naan politique dafa salté, mu mel ne ci lii daf koy dëggal. Li tax ma wax ko mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon topp ci Mimi Touré, motul sax 6 mois mu daan def ay conférence de presse ay minuit, ñun journaliste yëpp ñuy daw daw di ko leen tàgg dékk suñuy micro. Ña ko doon dar ñëpp, tey ñoom ñëpp ñoo wëlbatiku jàkkaarloo ak moom di ko xeex ngir ñu daal di koy dàq. Politique yaa ngi noonu, politique Sénégal kañ lay set? Di laaj buy sampu ba léegi. Ki nga xamante ni moom mooy Guy Marius Sagna nee na nag mi ngi ànd ak ki nga xamante ni mooy Mimi Touré ci injustice bi muy dund nii, ndax sax nag exemple yi mu joxe léegi mooy Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo, ñoom ba ñu koy xeex, bañ leen doon xeex, président Macky Sall da doon bañ loolu. Tey ñoom si boppam ñoo defaat même mbir mi. Daanaka nag ki nga xamante ni mooy Guy Marius Sagna, digganteem ak Mimi Touré commencé na neex, ndax Mimi Touré bu fa jàllee day jógee wala sax day jubale fi nga xamante ni moom mooy Yewwi Askan Bi, di laaj bu sampu. En tout cas du bàyyi mu jàll. Malick Gakou def benn conférence de presse, ñëwaat ci ñetteelu mandat bi. Nee na ki nga xamante ni moom mooy président Macky Sall mu amul benn yoon droit naan dafay def ñetteelu mandat, te bu mu sax xalaat ci ñetteelu mandat, ndax loolu duñ ko fi nangoo, te bis bu ko jéemee peuple bi ñoo koy génnee sànni ko fële. Malick Gakou nag pare na pour samp ndëndam ci li nga xamante ni mooy présidentielle 2024 bi, waaye nag bépp candidat boo xamante ni.
Dañ laa bëgg a seppi, moom taxaw na également pour daal di koy xeex. Mbir mi nag dañu koy daaneel muy récap du jour bi ak nga xamante ni moom mooy Bamba Dieng. Bamba Dieng nag, xam ngeen ni Marseille da ko poussé maanaam vers la sortie, da ko poussé ngir mu daal di génn fi nga xamante ni mooy Marseille. Ba jamono ji ñuy wax ak yéen, ay négociation dox ci diggante ak club bi di Lorient, ba ñu ngi wax sax naan li nga xamante ni mooy visite médicale bi da koy amal ci waxtu yi di ñëw. Pape Gueye nag, ñi ngi xalaat ni dina dem si club yi nga xamante ni ñoo nekk fële ci Espagne, ndax am na club yi ko fay laaj. En tout cas Bamba Dieng, ñu baree bari sax kontaan nañ ci Lorient bi mu dem, ndax au moins dina am temps de jeu, te échéance yi di ñëw Sénégal da koy soxla, dafay soxla ay joueurs yoo xamante ni dañuy am compétition. Waaye nag ki nga xamante ni mooy Pape Matar Sarr nekk fële ci Tottenham, moom tamit xam ngeen dafa am jafe-jafe ci wàllu temps de jeu. Moom tamit également ñuy annoncé ni am na beneen club espagnol bu ñu nekk di négocier. Li yëpp bokk ci li gënoon a fës ci li nga xamante ni moom mooy récap du jour. Montage bi Mouhamed ci kàddu gi, di leen jox rendez-vous mais leen di abonné seen site d'information bii di Sans Limites, dara du leen rëcc réew.
Yow mi am ay jafe-jafe sa néegu sëy, yow nag loo yaakaar mu tas, yow dañoo yàq sa liggéey, soxna Nafi Diouf moo ci gaaw ngir saafara ko. Yow mi nga xamante ni sa bopp dafa tëju, ah, soxna Nafi Diouf dalay seetal, génneel la ay sarax. Te li ci gën a yéeme mooy seetam dafay jaar ci digg bi, moo taxit waa bitim réew dañu ko jox bopp lool. Yow mi bëgg a jot seetkat bu mag bi, da nga koy woo ci numéro téléphone bii: 77 090 61 07. Waaw, yow mi bëggul dara rëcc la ci réew mi, maa ngi lay digal nga suivre concept bi tudd récap du jour fii ci Sans Limites TV. Maanaam lundi ba vendredi dañu lay jox xibaar yu wér te wóor, muy wàllu people, wàllu politique, ba ci xew-xewu jamono, tubaab bi naan ko fait divers. Dangaa bëgg a xam xibaar yi ñeel sa artiste préféré, sa acteur préféré wala sax sa influenceur préféré, récap du jour daf la koy jox en temps réel. Sans Limite TV, xibaar yu amul limite, xibaar yu amul